Waat ci plateau bi.
Comme d'habitude, soxna Jaara, ñu fas yéene doxantuwaat rek, daal di dem fële nga xamante ni nee naa la moom moo di ca Jaba. Lépp loo xamante ni dañ leen koy indil ci plateau bi, lu leen di amal njariñ lay doon. Tey nag mu fas yéene waxtaane lu am solo, muy pomme de terre. Pomme de terre nag, soxna Jaara, balaa ma cee xuus, xam naa ne nag ci sama rubrique bi nag moom dama ci soxla sama xarit bi, borom épices yu neex yi, maman, ñu gën ko xam ci Jaynaba, nga xam ni moom fa tabaarakallaa, xam naa ne moom il faut ma kii ko di teg épices yi ci plateau bi. Bu ko defee ma daal di gisanteeg maam Jaara fa tabaarakallaa. Soxna Jaara, ñu fas yéene waxtaan ci li nga xamante ni moom moo di pomme de terre. Pomme de terre nag, ñu di ko origine am njëkk amee fële nga xam ne moom moo di ci Amérique du Sud. Ba mu fa jógee nag, jaar na fi nga xam ne moom moo di ca Espagne. Espagnol yi ñu ngi koy woowee patata. Patata waaye patata. Espagnol yi ñu ngi koy woowee patata. Pomme de terre nag, ñun ñu gën koo miin, ñun dañuy yàq moom, pomme de terre la ñuy wax, pomme de terre.
Potato.
Pomme de terre nag, boo ko déggee, tur bi daa xaw a nduru boromam, ndax fi ñu koy jiwee muy ci gàncax gi, di ko def ci terre bi. Wax dëgg Yàlla, gis nga ni ñu koy defaree fa tabaarakallaa. Buñ ko jiwee ba pare nag, daanaka durée bi dina jàpp li nga xam ne moom moo di 60 à 90 jours ci pour pomme de terre bi mën a mel ni ko bëggee. Waaye su ma daal di duggee ci aspect santé nag, wax dëgg Yàlla, pomme de terre nag, xaw ma woon ni que lii lay def ci nit. Pomme de terre nag lu am solo la. Dee leen lekk pomme de terre lu bare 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 bare.
Man ni ma bëggee pomme de terre.
Non, pomme de terre, Maam Jaara, bëgg gi la muy savour rek, la muy neex, la muy neex lépp, ndeke la muy def ci yaram ko dàq. Wax dëgg Yàlla, waaw, ndax pomme de terre dafa am li nga xam ni moom moo di vitamine C ak vitamine B6. Vitamine C, vitamine B6 nag, ku ne xam nga ni am na ferñeent yi nga xam ne da koy bàyyi ci doomu aadama. Am na li nga xam ni moom moo di potassium, am na aussi li nga xam ni moom moo di magnésium. Ba tey am na manganèse. Maam Jaara, bàyyi ma waay, s'il te plaît. Am na li nga xam ne moo di manganèse.
Moo war a nangu yëf yi te bàyyi pot ngir jëmmi si.
Am na aussi li nga xam ni moom moo di fer, am na fibre alimentaire, mu nekk lu am solo ci dundu doomu aadama. Waaye ba tey su ma xuusee ci li nga xam ne moom moo di ay ferñeentam ci wàllum santé, li nga xam ne moom lay def ci doomu aadama, ba tey dina la képp koo xamante ne da nga am problème mu li nga xam ne moo di rein. Waaw, am naa astuce bu doy waar boo xam ne dinaa leen ko indil léegi. Yéen ñi nga xam ne da ngeen am problème mu rein, yéen ñi nga xam da ngeen am problème mu ulcère ak li nga xamante ne moom moo di kii nu mu tuddati sax, hypertension ak lépp lu xeetoo ci wàllu xol. Xam nga ñoo xam ne bu ñu lekkee seen xol day tàkk, genre estomac. Ñi amee estomac dafa kii dafa baax trop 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 si ñoom. Bu fekkee da nga am wàllu estomac, soxna Jaara, wala li nga xamante ni moom moo di li nga xamante ni fa tabaarakallaa lu jëm ci xeetu santé la, exemple nga am problème xol, da ngay jël li nga xam ne moo di pomme de terre, nga daal di koy gratter. Soo ko gratter ba pare, nga daal di koy boole ak laurier. Soo ko boole ak laurier, nga daal di koy baxal. Boo ko baxalee 10 à 15 minutes, jus de pomme de terre boobu nga di ko naan, daf lay dimbali bu baax ci boo amee xol buy tàq, moom la ñuy waxee estomac. Am na ñoo xamante ne bu ñu lekkee lu saf wala lu weex, dañuy gis ne que seen estomac dafay brûler, maanaam seen xol dafay tàkk. Li nga xamante ne moom moo di astuce boobu baax na trop ci ñi nga xamante ni dañu am problème mu rein, day raxas seen rein bu baax a baax, ba pare day régler sa taux de sucre, maanaam deret ji ak sucre bi da koy mën a régler ba mu normal. Waaye it xam naa nday jaay moom jóobee ni dinañ la si mi teel ngaa indi lekk yi de. Waaye pomme de terre dafa tabaarakallaa, macha Allah, recette yuñ ci mën a def dafa bari bari, xeetu bari goo xamante ni foo ko natt rek weesu na ko. Nee naa la am na ci ñoo xamante ni dañ ciy defar frite, ay frites yu croustillant, Maam Jaara.
Macha Allah.
Xam nga frite parfois bu croustillant yi nga daal ci boole sa xeetu ketchup rek. Daal di am noo def ak moom. Bu fekkee ni que dinaa waa bi noonu frite bi croustillant nag, damay jox femme yi benn recette boo xamante ni képp comme da nga bëgg frite bi croustillant, maanaam ciselé, nga bëgg ko defar fii à la maison, da ngay jël sa pomme de terre, nga daggati ko ay frites. Boo ko daggatee ba pare, nga daal di koy baxal ci ndox mu tàng ba mu xaay, nga seppi ko ba mu sedd, nga daal di koy jël farine.
Wis ko ci kaw.
Daal di jël farine, jaxase ko ba nga xamante ne xawoon na lu mel lu pane, nga daal di koy saaf, ngay am benn frite bu croustillant bu neex a jëfandikoo. Waaye ba tey mënees na cee defar li nga xam ni moom.
Moom lañ tuddee gratin. Gratin nag, ku ne xam na ne, oh my God, sama préféré la gratin. Gratin nag, surtout koor gi di ñëw, macha Allah. Gratin nag nekk nga xam ne base bi yëpp pomme de terre la ak li nga xamante ni moom moo di oignon, muy soble. Xam naa nag recette yi moom dama leen koy tee ba koor gi, ma wut di leen defar spécial émission boo xam ne pour recette yi la.
Amuloo ñu koy tee.
Waaw.
Gis nga sa yëf yi, da nga ko indi fii. Heure bi waroon na fekk nga saaf sa pomme de terre.
Daal di teg.
Ko daal teg, tegal ñu nii.
Fekk temps bi moom ko dul may, mais comme su ma indee affaire, damay bëgg di leen war plat yu ñu ci mën a togg ak yenn xeetu recette yoo xamante ni lu ci mel ne gratin. Am ñoo xam ne gratin, am na ñoo xam ne dañu jàpp ne que bu ñu amul four mënuñu ko defar, te mën nañu ko defar avec poêle, maanaam ci poêle. Mën nga ko defar fii à la maison avec un feu doux, avec un feu doux. Bu ko defee nga daal koy mën a defar ci sa kër, mu neex neex jëfandikoo. Waaye mën nañ cee defar frite, mën na cee defar li nga xamante ni moom moo di soupe, day am pomme de terre, mën na cee defar salade de pomme de terre. Gis nga gratin mi ngi nii, macha Allah, bu fromage bi ci kaw rek man mën na maa rey. Mënees na cee defar li nga xam ne moom moo di booy tuffee nag. Tuffee nag am nañ tufe bu ñu tuddee Maam Jaara tufe Touba. Moom mooy bu ñuy tëmbal pomme de terre bi nga xamante ni daanaka pomme de terre bi doo préféré saaf ko, mais da ngay tëmbal pomme de terre bi. Am na mën nañ cee defar aussi rôti de pomme de terre. Mën na cee defar li nga xamante ni moom moo di.
Bi ma bëgg a dégg de dégg wax ko.
Rôti de pomme de terre dafa neex. Non, beneen ma kii man saareen dinañ ma kii, am na sama benn saar ma daje dem na ma yow waxi lekk rek.
Pii bi ñëw na.
Ab purée dañ ciy defar aussi purée, dañ ciy defar lasagne. Lasagne nag ku ne xam na ni parfois dafay ànd ak viande hachée wala mu ànd ak li nga xamante ni moom moo di blanc de poulet. Maam Jaara nag ba plateau fa ma toggal leen, ndax man doomi bala may sa laa ñun ba as dañuy jàgga togg, doonoo togg ba naax.
Defal ñu rôti pomme de terre.
Rôti pomme de terre, rôti pomme de terre lu
Pape Dieng ñu ngi lay seetaan kay.
Lu neex la.
Moom Maam Jaara ñu wàcc léegi nii.
Ma ne Ma ne ko rôti pomme de terre moom lu neex la, macha Allah.
Suba ñu jaar marché.
Des na ci defar nag ay xeetu plat yu bare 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 bare. Waaye it Maam Jaar, damay ñëw ci lu am importance.
Xoolal, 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 xoolal affiche bi, lasagne baa ngi nii.
Ay lasagne waaye.
Lii lii.
Lii da nga koy booleeg viande hachée.
Ndeye Ndiaye moom tamit xam na li xew, lii baaxul.
Lii da nga koy booleeg, lii mooy lasagne. Dañ koy lasagne. Waaw, dañ koy booleeg viande hachée, maanaam da ngay jël pomme de terre bi, nga daal di koy nga def soble. Boo defee soble ba soble bi cru, nga xam ne soble bi mi ngi commencé di lax, nga daal def li nga xam ne moom moo di sa pomme de terre, def daal di fëddu, wàññi sa gaz, daal di def li nga xamante ni moom moo di viande hachée bi. Bu ko defee bu affaire yi ñor ba jaxasoo, da nga koy def ci benn poêle verre boo xam ne mën na dugg ci four, nga jël fromage gruyère bu baari sotti ko ci, dugal ko ci sa four. Oh my God, c'est délicieux.
Fromage gruyère. Ma ne ko tudd nga mbër.
Fromage gruyère. Waaye it Mame Diarra, dama fas yéene
Imaginer image Ndeye Ndiaye. Yàlla baax na.
Dama fas yéene nag xuus ci aspect cosmétique. Oh, yow pomme de terre ndeke yemul ci lekk rek.
Bari na yëf de.
Waaye pomme de terre li muy def ci yaram moo ëpp fuuf.
Maafe rek Maafe rek nga tëmbal sa pomme de terre yu baax maafe.
Yow pare ko ci lekk gi ba léegi. Jàll nga ci
Maa ngi ci cosmétique. Mame Diarra, jigéen ñi dañuy faral di am lunette. Lunette mooy li wër sa bët bi nii daal di mel lu ñuul. Boo daggatee pomme de terre, nga daal di koy, maanaam nga coupé pomme de terre bi nii ci digg bi, nga jël sa benn paaka, déglu leen bu baax, capp-cappal ko nii ba nga xamante ne ndox mi boo bësee ndox mi day génn. Nga daal di jël sa huile d'olive, nga daal di ko frotter nii ci sa kanam ak ci sa côté bët nii. Day dindi tache noire, day dindi ay picc, day hydrater sa peau. Am na ñoo xam ne seen kanam dañuy billi sans maquillage, sans dara, seen kanam dafay rafet. Dañuy faral di utiliser li nga xam ne moom moo di pomme de terre. Maanaam xam nga nit am na ci partie yoo xam ne day ñuul comme poqataan, mën nga wat sa poqataan pare mu am ay parties yoo xam ne day ñuul. Boo jëlee comme nii pomme de terre bi, daal di ci boole li nga xamante ni moom moo di huile d'olive bi, daal ci paccal li nga xam ne moom moo di citron, nga di ko frotter ci sa poqataan ak partie yi nga xamante ni day ñuul, da koy éclaircir, day tax dootoo amati yenn partie yu ñuul. Et aussi ba tey ci li nga xamante ni moom moo di pomme de terre, am na ci benn masque boo xam ne dañ ko ciy defar, muy da ngay jël pomme de terre bi, nga daal di koy baxal. Soo ko baxalee ba pare, nga daal di jël ñeex ma nga baxalee woon ak doomi pomme de terre, dugal ko ci mixeur, mixer ko ba mu mel genre pâte. Nga daal di jël un cuillère de curcuma, nga def ko ci, nga daal di koy def genre masque ci sa kanam, day éclaircir sa peau te sa kanam day set wecc. Ba tey bi nga xamante ne ay soudeur lañu, ku ne xam ne ni ñuy soudeur dañuy am arc. Arc mooy bu fekkee da ngay xool soudeur bi, da ngay dem ba sa bëti day xonk, maanaam fet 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 kii bu ñu ci duggee, loolu lañ tuddee. Man sama papa soudeur métallique la, moo tax dafa yor ay entreprise soudeur métallique, moo tax ma xam arc bu baax. Boo arquee, dañ naan da ngay coupé pomme de terre, nga daal di koy teg nii ci sa bëti, nga xool benn laps de temps, benn 30 à 40 minutes. Bu ko.
Ko defee day xëcc arc bi. Léegi nag damay dimbalee jigéen ñi benn bonus boo xamante ni kuy togg rek mën nga am erreur, maanaam xorom bu ëpp. Loolu nag ndaanaan toggkat yee ko xam, maam jaar, ndax man sama maam ma daa togg ba naax. Ndaanaan toggkat ñoo xam naka la ñuy wàññee xorom. Am na ñoo xam bu seen xorom ëppee xam ñu ni ñu koy wàññee, ñu tuuri rek.
Dañuy suukar.
Ñi dañuy suukar.
Dañuy suukar su bari def ci.
Léegi nag kaay ma dimbali leen, yéen jigéen ñiy togg, koo xamante ne da nga togg sa xorom ëpp, jëlal pomme de terre nga raxas ko ba mu set, bu ko xolli nga tëmbal ko ci biir togg gi, mooy xëcc ci xorom si ba mu set ba lépp daal di normal. Lii laa leen indi loon ci li nga xam ni moom moo di la ca jaba. Ngeen ànd ak indi ñàkk maa topp wóorul nag xale yi.
Waaw, indi lu am solo.
Ñàkk maa topp wóorul. Beneen ma xaar nag, ndax bëgg naa, maa ngi waajal nag lu doy waar, maam jaari, ci koor gi incha allahu rabbi.
Ci koor gi de.
Xale jigéen ñi nga xamante ne dañuy bëgg a def ay petit plat, bëgg plat yu gaaw yoo xamante ni 5 en 3 minutes nga defar ko, bu soobee Yàlla waaj leen ko. Touba TV fii lépp di xewee.
Waaw, macha Allah, kon day nañ ca Yàlla yóbbu jàmm ak salaam, ñu fas yéene laa.
Am solo ci pomme de terre.
Pomme de terre.
Te ne moom amal fu lay tànn ñi ngay àndal. Ne ma gisoo pomme de terre mook pataas fi ne ñoo bokk nañu ñoree daanaka, waaye pomme de terre daa am fullay ne du ànd ak lu dul ndawal ak ya ca aju. Pataas moom ne fii dama ak lu jug ñàkk fulla, lu jug pataas ànd ak moom.
Ndax lewetam.
Daa ne ma moo tax gisoo pomme de terre ni mu amee maanaa te cher. Pomme de terre ak pataas lu gën a cher?
Pomme de terre.
Eh, je m'excuse ci prix, je m'excuse Mame Diarra ci prix pomme de terre, parce que am na ci yoo xam ne émission bi ku ci nekk ak leen la ñu am ñoo xam ne dañuy toog juste pour déglu li nga xamante ne actuellement prix pomme de terre fa la toll. Actuellement saako bi mi ngi jar 13 250, ñu ngi koy jaay kilo 600 francs. Cher na nag, non, cher na.
Ah.
Kilo 600.
Yéegoon na jëma yeneen ci ginnaaw. Man jënd naa ko 1200, jëndee naa ko 1200.
Actuellement mi ngi jar 600 francs. Pomme de terre nag man bu dee xale yi dañ ci tàmm nag ñu leen defal purée de pomme de terre lu ne la.
Purée pomme de terre mag ñi sax.